مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, maa ngi nuyu tey, yàlla na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tiimoon jigéen, nee na di bëgg mooy Yàlla ak moom, waaye neen laata muy àgg ci moom ndox mi tuuru, ndax loolu dañ koy jàppe njaaloo? Loolu de jëf ju ñaaw la, jëf ju bon la yoo xam ne war nañ ko cee caw ba bu ëllëgee du ko defati, ndax sunu Borom daa waxoon ne wala taqrabu zina, bu leen jegee njaaloo. Te wéet ak jàmbur bu jigéen jege njaaloo la, rawatina nag di laal te aw yaramam wala di ko tiim. Bu fekkee it nag dafa yéene woon a njaaloo far loolu jot a sotti, ndox ma tuuru si jot a dugg, loolu am na bakkaaru njaalo moom, ndax innamal a'maalu binniyaati. Donte nag deesu ko mbugal mbugalum njaaloo, di ko caw te ñu yar wala ñu di ko rey, bu fekkee awray góor gi duggul ci awray jigéen ji, waaye laalante ko wër laaltel yeyoo na ci am mbugal ba bu ëllëgee du ko def, maanaam ñu yar ko ba bu ëllëgee du ko def, ndax loolu ci ñaawte fi la bokk, yi jur njaalo ci la bokk, te njaalo lépp lu ko jur dafa aram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku nekk kër baayam di liggéey, ndax alal ja bu fàggoo alal loola moo ko moom, ndax daa dégg ku ne ku nekk ci kër baayam bu liggéeyee alal bu ca lekkee benn dërëm loolu bàkkaar la, waaw daal daa war a ñëw jébbal lépp baayam. Waaw, ci lislaam nit ki lim fàggu moo ko moom, doom ji bu fàggoo alal moom doom ji moo ko moom. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne doom ci fàggu teeful baay la, mu ngi jublu ci ne baay mën naa lekk ci alal doomam bu soxlaa mën na caa lekk. Loolu tekkiwut nag ne doom ji moomut alal ji. Kon bu bëggee, bu amee soxla fekk alal doom bu jël ko jariñoo ko, du ci am bàkkaar moom way jur, ndax loolu ci alalam la bokk. Waaye nag alali doom jee nag moom doom jee ko moom. Bu fekkee nag baayam daa ñàkk it moo war a dundal baayam, li war ci baayam lépp bu ko amut moo ko war. Bu fekkee kenn la, bu ñu dee mbooloo ñoom ñëpp ñu war koo bokk, waaye kenn ku ne la nga fàggu yaa ko moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg boroom xam-xam bu wax ne rabbana walakal hamdu ku ko bàyyi danga koy sujootal, muy laaj loolu. Waaw, xëy na ci yeneen masab lay wax, masab yi nga xam ne dañu jàpp ne loolu waajib la, te ñooña ku bàyyi waajib da ngay sujoot. Waaye ci masab Malik rabbana walakal hamdu nga xam ne kenn kuy julli moo koy wax ak maamoom lu ñu sopp la, te bàyyi lu ñu sopp nag du waral sujoot ci masab bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax li ñu wax ne yonent bi alayhi salaam moo ko wax ni li ëpp ci sama xeet li leen di rey muy bët, ndax wér na? Waaw, wér na de, xadis bi wax ne aktharu man yamuutu min ummati ba'da qadaa illahi wa qadarihi bil ayni. Wér na it al aynu xaq. Yonent bi alayhi salaam wax ne li ëpp ci ñiy faatu ci sama xeet ginnaaw atte bi Yàlla akub dogalam ñu ngi amee ci bët. Maanaam bët kon sabab la, li ëpp ci nit ñi li sabab seen faatu bët lay doon. Wax na ne it al aynu xaq mooy lor joo xam ne nag ci ab xool lay sababoo, ci xool lam xool yàqu. Sax na ci yonent bi alayhi salaam ñu àndoon am ku ci doon sangu, am ku ko xool, ba mu ko xoolee am lu mu wax mu daal daanu. Ñu ñëw ci yonent alayhi salaam ne ko diw day wan ko daal wéra dina. Mu wax ndax dañ ci tuumaal kenn, ñu ne ko diw day ko doon xool. Mu woo diw moomee daal koy wax mu raxas xar kanamam, galax ndiku lépp ñu dékku ko, raxas biir tubayam, ñu xal koy sotti ci loola dara mu daal di wér. Kon loolu bokk na li ñu koy saafara, bokk na li ñu koy saafara ngir bañ mu dal la fegu mooy muslu, jàng fonk jàng fal xëy naa say yu mel noonu nga xam ne ay musluwaay lañ, ak ñaan yi nga xam ne solo nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ci ñaan muslu ci mel noonu. Sëriñ bi it leeral na àtteeb koo xam ne dafa yor bët bu mel noonu, nga xam ne bu dee koo xam ne da koy def lu bari sax dañ ko war a jàpp tëj këram dootu génnati, te lu mu yàqu loolu it moo ko da koy fay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa àndoon ak ilimaan, ilimaan rawee ko nag benn rakka, waaye bi ilimaan di sëlmal mu juum sëlmal ànd ak moom, ginnaaw bi nag mu fàttaliku ci la jóg àggale benn rakka bi, Daal di sujjóot ba'da salaam. Muy laaj ndax noonu la ak ndax bi muy jóg daa waroon a kàbbar wala déet. Waaw, koo xam fekkee yàggut nga xam ne bi ilimaan ji sëlmalee mu ànd ak moom sëlmal, yàggut mu fàttaliku ci saasa la jóg, kon day armalaat moom, ginnaaw sëlmal na day kabbaraat kabbaru armal. Dañuy sopp sax mu yëkkati loxo yi waaye ci toog, bu ko defee bu jóg yéene ci kabar bi tàbbiwaat ci julli gi. Su ko defee nag daal di jóg julli benn rakka bi ko dese woon, te bu noppee mu sujjóot ba'da salaam, noonu la waroon def. Waaye bu fàttee kabar bi it waaye teewut yéeneen tàbbiwaat ci julli gi moom du tey julli ko dina baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fee ñu nekk bitim réew dañuy liqaam ngir taxawal julli ba noppi, waaye ilimaan dafay dugal ay waare wala ay waxtaan yu mel noonu door a kabar dal. Muy laaj loolu, waaye loolu am na ci ay mazahib yu koy def. Ci mazhabu Malik moom liñ gën a taamu mooy jokkale liqaam bi ak julli gi, lu dul ne daa am ngant loolu leen tàggale, lu ne ilimaan gis ci sàppe yi nu mu demee nu mu war sa demee, mu mën na koo joyanti, wala lu ngant lu gaar ci diggante boobu lu mu war a leeral door a kabar, boobaa sañ na ko. Ci misaal bu doon jiite te fekk moom day wàññi ñi fi nekk di matal noppee, sañ mën na leen wax ne moom day wàññi moom ñi mu àndal di tukki, waaye bu ñuy sëlmal, bu sëlmalee ñi des nañ àggale seen julli yu mel noonu. Loolu mën nañ ko fee, mën naa dox ci diggante bi. Waaye bu dul loolu rek, bu ñu liqaamee bi liqaam bi jeex rek daal ci jokkale mu gën ci mazhab Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama bi mu rañaane dem baytul maqdis te jiite fa yonent yi, mu ne ndax seeni ruux la jiite wala seeni ruux ak seeni yaram la? Waaw, loolu de waroom xam-xam yi ay wax yu wuute lañ ci wax, waaye la lëng mooy ni ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam ak yaramam yépp ñoo demoon, naka noonu ñoom fa jiite it seen ruux ak seen yaram lépp la jiite. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa yore janaaba waaye mënta sangu, benn ndox amut wala dafa am ngàntul sangu ci yaramam, ndax sañ naa tiim jullee ci jàkka? Waaw, koo xam ne tiim mooy farataam, sañ naa dem ci jàkka ji tiim julli, donte dafa yore janaaba. Bu fekkee ndox amul julli jot, sañ naa dem jàkka ji tiim julli. Bu fekkoon dafa wéradi ci yaramam ba mënta laal ndox, nga xam ne tiim mooy farataam, sañ naa dem ci jàkka ji tiim julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy wax ne moom ci alxuraan kese la ñuy yem, ci lañuy jaamu yàlla, ba tax bu ñuy julli ñaar rakka lañuy julli, mu ne loolu ndax alxuraan a ko wax wala fu mu jógee? Waaw, yooyu de am na ñu koy wax, waaye nag mënta nekk sax nag. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kenn mënu koo génne ci diine ji, ndax alxuraan ji ñuy wax ne ci la ñuy sukkandiku, ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko jëlee. Ku ne du ma sukkandiku ci yonent bi, kon waroo sukkandiku ci alxuraan, ndax alxuraan ji moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jottali. Julli it ba ko yàlla diglee, yonent bi alayhi salaam moo ñëw leeral ko, ndax Jibril la ko wax, Jibril ñëw jàngal ko yonent bi ni ñu koy defee. Ba mu jotee ndigalu julli xamutoon nu ñuy jullee, Seydina Jibril moo ñëw jàngal ko ko, jiite ko, moom it mu jàngal ko nit saxaaba yi, saxaaba yi di ko nett, di ko jàngalante bu agsi ci ñun. Kon ni ñu koy defee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp lañ ko mën a jëlee. Kon rakkaaye na muy tolloog na muy lañ cee wax ak nañ koy defee lépp, ni su ko jëlee feneen fu dul ci yonent bi. Kon koo fi bàyyi rek bàyyi nga fi diine ji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na giñ ci nit ndax ngiñ lañ koy jàpp ci lislaam? Waaw, ngiñ ñi lislaam di jàpp de du nekk ci ngi ci nit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa waxoon ne yàlla da leen di tere ngeen di giñ ci seen baay. Boobu dafa déggoon kenn ci saxaaba yi doon giñ ci baayam, mu ne ko suñu borom doon ko tere, ku ci giñ ci yéen na giñ ci yàlla wala mu noppi, na giñ ci yàlla wala mu noppi. Kon giñ ci yàlla turam wala ay melokaanam ci lañuy giñ, giñ yooyu la lislaam di jàppe ngiñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu nit faatoo ñu di ko rob, nit ña topp ca di yëkkati seen kàddu di sikkar wala yu mel noonu di jàng, muy laaj atteb loolu. Waaw, loolu dañ koy tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne ab néew deesu ko topp ak kàddu, deesu ko topp ak sawara.
Kon yor ab néew yor sawara dañ koy tere, waaye yor ab néew it di yëkkati kàddu dañ koy tere. Moo xam day jàng alxuraan, moo xam dañuy tudd Yàlla, xeet tudd Yàlla bu mën a doon. Bu dee dañ koy def daal lu ñuy yalu, waaye di ko yëkkati ci kaw loolu dañ koy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fa ñu nekk ci bitim réew, nga xam ne nee na tubaab yi col yu rafet la ñuy sol, ku nekk ci barab dafa liggéey te ña nga fa nekkal mënoo ñàkk xool lu xaraam, muy laaj atteb loolu. Xam nga gis lu xaraam, li ñuy tere mooy xool seetaan lu xaraam. Bu fekkoon nag da nga doon dox ba sa bët yam ci mu teggil la nga jëm, xam ne ba ci sa bët yam jubluwoo ko woon, dafa bari ba nga sibbee yem ci, waaye nag ba nga ci yemee wëlbati nga sa bët, loolu Yàlla du ko topp kenn. Yàlla du topp kenn loo xam ne da koo def te jubluwu ko. Kon ki nga xam ne jubluwutoon a xool lu xaraam waaye daal siggi yem ci, ba mu ci siggi yem ci nag na damm bëtam. Moo tax xadis boo waxoon ne gis xool bu njëkk bi dara waru la ci, waaye nag boo xoolaatee moom yaa ko jublu. Kon loolu na bàyyi xel bu baax fu mu nekk, lu mu bari bari moom bu mu jubloo xool lu xaraam la ci bëtam yam nag te jublu ko, loolu dañ ko koy jéggal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku bëgg a xam nisaab bi asaka jamono ju ne nu muy def, ak it bu ñu génne asaka ñaata lañ ci génne, ni ñuy def ba génne ko. Waaw, nisaab bi asaka de mooy lu tolloog 80 garaami or ak juróom. 80 garaami or ak juróom, or boo xam ne 24 carats la. Loolu bu xamee jamono ju ne, bu xamee lu muy jar lu toll noonu mooy nisaab ci réew mu mën a nekk, ci xaalis bu mën a doon. Nit ki nag bu ko asaka waree ba muy génne alal ji, day diviser alal ji 40, lim am lépp lay boole diviser ko, séddale ko 40, lam koy jox mooy asaka ja. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj atteb listijmaar la wax. Bu dee listijmaar de mooy nit ki dem aajo ba noppi nag di laablu, waaye laabloo lu dul ndox, laabloo ay bant wala ay xeer. Loolu lu dagan la ci lislaam, man laab la ci boppam daa war moom. Léegi nag yi ñuy laabloo yu bari la, ndox ci gën su mënee am, waaye nag manis naa jëfandikoo ay xeer, manis naa jëfandikoo ay bant, manis naa jëfandikoo lu mel ne coton aw yu demee noonu. Yëpp yu mën a jëfandikoo bu lu mën a setal lu ne daal mën nañ ko jëfandikoo, donte ne ndox a gën. Lu dul day sobe soo xam ne ndox dong ko mën a setal, mel ne ku biiram di daw wala ngaan waayam jigéen nga xam ne day tasaaroo bu ëpp, foofu dañuy wax ne ndox la war a doon. Waaye bu dee sobe soo xam ne tasaaroo wut tasaaroo bu jéggi dayoo, nga xam ne mën naa wut ay bant wala mu wut ay xeer fomp ko, su ko fomp ba mu set wicc, su waa laab na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa juddu te indiwaalewul bakkan, ndax danañ ko wutal aw tur wala déet, ak bu juddu woon indiwaale bakkan faatu njëkk bisum ngénteem. Waaw, ci masub Malik de ku judduwaale wul bakkan dee su ko wutal aw tur, dee su ko sang, dee su ko jullee, dañuy raxas dara ji rek morsa laxas ko ci denc ko. Loolu mooy mazhabu Malik, mazhabu al imam Malik. Dañoo sib ku juddu te indiwaale bakkan ñu di ko tudd. Dañuy waxit ne bu faatoo njëkk bisum ngénteem kenn du ko ngénte. Fekkoonte ne daa bis bi mu juddoo bu delsee ci lañ koy ngénte, su faatoo ci diggante bi nag kenn du ko ngénte. Loolu mooy mazhabu imam Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoom fi ñu nekk ci marché bi dafa am ay jumaa, am na ci joo xam ne nag bu jullee danañ toog 15 minute jeneen ji door a julli. Mu ne ndax ñoom danañ sañ waxtu jotee ñu taxawal jaay mi, waaye kenn ki julli ji ci jenn jumaa ji, ka ca des julli ji ca des. Waaw, bu fekkee ne jumaa yëpp waxtu yi ñu julli, kii njëkk a julli waxtu yu julli fekk na waxtu julli jot day, ñaar yëpp baax na. Su boobaa àndandoo dem julli ji baax na, kenn ki nekk ko bu julli jee ba ñëw kenn ki dem ji baax na. Waaye dañoo xam ne waxtu woowu nga xam ne mooy waxtu yi ñu julli moom dañuy tere ko fi jaay, ñu bàyyi ko xel, jaay fi ak jënd fi dëgganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa sangu woon cangaayul ajuma, waaye jàppoon na ci njàppul benn benn, bi mu noppee dem julli ji ajuma. Mu ne ndax njàpp moom bu geneen julli jotee mën na ko caa julli? Waaw, cangaayul ajuma de bu fekkee ne ba muy jàpp, jàpp googu da caa yéene woon njàppum cangaay li, njàpp moom mu ne siyaa julli ajuma, ndax cangaayul ajuma sunna la, mënta taxaw taxawaayu farata. Koo xam ne jàpp da ko war, buy sangu ajuma da cay yéene ci njàpp moom def farata, Da ca yéene njàppum farata, mooy tax bu noppee mën caa julli ajuma, ndax cangaayul ajuma rek mënta julli julli farata. Bu fekkee nag jàppoon na njàppum farata, yéene ca farata ba noppi ci biir cangaay la, ba mu noppee mu julli ci ajuma, ba takkusaan jotee njàpp ma tojul, sañ na caa julliwaat takkusaan. Doonte nag sopp nañ nit ki bu am njàppam màggatee mu yeesal ko bu julli. Njàpp màggat nag mooy la taxoon nga jàpp def nga ko, jàppoon na ngir julli ajuma ba jàll na, bu takkusaan jotee njàpp ma tojut sañ na caa julliwaat takkusaan, waaye sopp nañ mu yeesal ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañuy jox nit aw fas mu yor ko di ci liggéey di ci jëriñ, waaye nag bu juree ñu séddoo, ak tëblu lu mel ne am xar, muy laaj atteb loolu. Waaw, jox nit aw fas wala jur ci boppam mu di ko dundal di ko taxawu ci kaw bu juree ngeen séddoo, loolu dañ koy tere ci mazhab Malik, ndax da ngay liggéeyloo nit te xamul tiyaabaam ma ak payam na muy toll ci liggéey. Ni ki ngay liggéeyloo dañoo war a xam payam, moom nag ginnaaw xamul li muy jur nu mu toll dañ koy tere. Amma tablu am ab gàtt wala ab jur, bu fekkee dañ koy def ab lim wala ñu wutal ko waxtu, boobaa dagan na ci mazhab Malik. Waxee na ko tëb ñetti yoon ma fay la nangam, wala na ko yendoo tëb bis bépp ma fay la nangam. Waaye li ñu bañ mooy ñu ne na ko tëb ba mu ëmb masalan, loolu kenn xamul kañ lay am. Lant moo bu dee dañoo wax ñaata yoon bu ko tëbee ñu fay la nangam, wala wax ay waxtu na li tàmbalee waxtu sàngam waxtu sàngam lañ leen di boole ñu fay ca nangam, boobaa dagan na ci mazhab bi. Wallahu taala alam.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من آخلص السعي عمدا.